Jokko Santé moom lu baax la ci askan wi, ndimbal la ci jaboot yi, ñun ñëpp ñu ngi ciy bénéficié wu. Vraiment yombal na garab yi, yomb nay jot. Boo feebaree, boo ñëwee aussi pour nga jot ci dina yomb. Xanaa kay lii problème bi mooy ñu bind la ordonnance boo xam ne nii amut ci, mais bu ci ordonnance bi am, bu ci garab yi amee moom, di nga ci jot ci jotin bu yomb.
Léegi loo xam si ñi fiy liggéeyee?
Waaw.
Ak yow bi ngay bindu, ndax amoon nga jafe-jafe wala di laajuñ la xaalis wala dara?
Non, non, man bi may bindu moom, wax dëgg Yàlla, kenn laaju ma dara. Vraiment ñi fiy liggéeyee it ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Boo ñëwee moom, lépp luñ ci mën dinañ la ko defal pour nga jot ci garab yi.
Ndax Jokko Santé da ngay ñëw rek jox leen ordonnance bi, yow dem ñu génne la garab bi, wala ñoom lan lañ lay laaj boo ñëwee bala ñu laa jox garab gi?
Non, ñoom duñ la laaj dara. Moom kay da ngay ñëw jox leen ordonnance bi rek, ñoom ñu xoolal la garab yi.
Waaw.
Waaw, après nga woo ñu woote la téléphone pour laaj la code bi. Seen code boo leen ko joxee, après ñoom ñu génne la garab yi.
Kon daal gis nga ne Jokko Santé bu mu yàgg fi moo yéex gee jot gi mooy jafe-jafe bi.
Liñ doon ñaanal sëñ Saliou rek lañ koy ñaanal, yéen nañ fi yàgg te wér.
Te wér, amin, ak yéen ñëpp tamit. Ok, jërëjëf.
Ok, merci.
Yow noo tudd?
Man Bara Sylla laa tudd.
Bara Sylla. Ok, jërëjëf. Jokko Santé day jaajëfal.
Ok, merci.
Ok.